Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex moo wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ah yow moo ndax ci réew askanu sunu gaal la nu nekkam ndéet? May laaj ku nekk ci yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may dégg, làmbal leen ma ki ngeen dendal ngeen laaj ko waay sa waay fu nu ne, ndax Sénégal lañ nekkam réewum tugal? Moo ndax ñun dañuy jouer filmam lu mu doon? Bu nee la jouer wunu film te itam ñu ngi fii ci askanu sunu gaal, nga jommi nag te waaro te xam ni réewum askanu sunu gaal la ngay soppeeku. Ma ni ma ngay dem laa wax. Crise des valeurs, waaye yow jikko yu nu fi ma mbaaloon dara. Réew moo xam ne nit ñi dañoo mel ni jën, yéenante wu nuy jàmm, ku ne fexeel sa moroom. Ñu demee ba askanu sunu gaal nit attana ti moroomam jël paaka niti feet ren. Ah, lii de jar naa wax, ma ne jar naa def teg tag la ki jàmmoo. Yëgle kaay gi ne xoolal ma lii, ana teraanga jën joon mbuboo di ko bàkkoo ci réew ma askanu sunu gaal, jàmm ji anam ma ngay dem ginnaaw ca sogaas laa wax. Keneen kanu faat fa nga xamante ni moo di ca tefes ga, rendi ko niti feet. Yëgle kaay gi ne ña nga doon jéem a rendi waat keneen ca Touba. Eh waay, ab xale la bu am 6 ans. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma benn waaye da la ñu bett muy jéem a faat gone gi. Moo lii lu mu Tribune yëgle kaay des média gi ni ma kaay moo wax la ca Daaru Minam la, ca quartier Daaru Minam la ñu jéemoon a tante fexe faate booy bi am 6 ans. Benn waaye ko def, waaja jàpp nan ko moom ajang lay wuyoo. Tentative de meurtre lees koy toppee. Ba nu ko jàppee tee ko ni ko waa yow ana lan moo waral tax nga bëgg na rendi gone gi? Mu ni nag man li tax ma bëgg na rendi gone gi sax xaw ma ko ba nii may wax ak yow, xaw ma lan moo tax ma jël paaka teg ko ci putu gone gi nee dama koy rindi. Waa seetal li rek, ñu jàpp ko mu ne xamul lu ko def loo. Waa ndax réew mi askanu sunu gaal la nu nekkam fu mu fii de la réew mi toll, ñi am di gën di bari le, ñi néew le gën di néew le, ñi amul dara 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 laa la wax attana rayante ci lu ndaw ndaw. Li nga xamante ne moom la ñu faat ca tefes ga, waa dëkk ba mer laa wax. Yëgle kaay gi ne faat ka ko faat, délégué de quartier ba nar a yëngatu, ñu daal di ko sotti essence ni ko booy buuse ñu lay taal yow itam. Ma ni kooku ay waajuram laa wax yëkkati nañu kàddu wax nan ca moom. Yëgle kaay gi ne waajuram wu góor bi kay ne moom xamu ko woon ci coow de, xamu ko woon ci dara dara lu dul jàppale ko, dimbali ko ci kër gi. Moom ne naka la dégg ñu naan rendi nanu, rey nanu ko, deret jàngay sam, mu daal di daw ni waa yow kee kenn dimbali ko, xaaral ma dem xool ko dimbali ko. Naka la àgg ne nee na naka la ko téye rek daal di gis ne ndekete yoo doomam Mbaay Cheikh la tiim. Ajuru ku góoru ki nu faagaaga lay wax de, nee na moom doom ji sax doon na jéem a wax ak moom waaye mënta wax ndax metti. Waajur wa nekki ko faat xamuñu ko de, xamuñu fu mu jóge, te nee waa ji moom mësu koo gis ay xaritu doomam jile. Moom kay mbir mi doy na waar ci réew mi le, lu ne ngay dégg laa. Xoolal ma kii. Le Public quotidien yëgle kaay ni ma moom kay ca Linguère benn jigéen laa la wax joo xamante ni daanaka 50 at ya mat na, am na lu tolloog juróom benni doom, moom la ñu fekk mu faatu. Fu nu jëmati lii? Moom da daa takk buum ci baatam sa ndaamtal boppam ci réew askano sunu gaal gii. Waa teenoo woo sapeur pompier yi jot na nag kenn nit kuy dox rek ñu taftal la kenn ku lay téye ak di la xoor ngir boo nekkee ci jéey mu mën laa sauver. Le Soleil yëgle kaay ni ma yokk cere dolli ñeex ci sapeur pompier yi laa wax, le monté en puissance laa lay tegal nii. Lu tolloog 515 oto ak engins spéciaux moom lañ leen jox de. Loolu yëgle kaay gi ne coût bi toll na ci 91 milliards de francs CFA. Njiitum réew président Macky Sall laa wax yokk na cere dolli ñeex ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sapeur pompier yi ngir rek seen liggéey ci réew askanu sunu gaal gën a ñoŋ, ndax kat ñi koy soxla daa bari. Ñiy soxla élection am le 25 février, ñiy soxla ñu reporté ko. Yëgle kaay gi ne lu ci am ba des daal moom fi ne nii gaañaa ngi wax. Amadou Ba premier ministre moom xawma kan mooy ànd ci wàllum toxal élection yi, waaye moom ne loolu nekkul ci am xelam, te nee na tous les dispositions sont prises pour une élection le 25 février. Amu ci sikki sàkka ne 25 février élection war naa mën a am. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ma report de l'élection présidentielle, Amadou Ba ne déedéet, mukk laa la wax, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Dara dara warul mën a tax rek du nu dem élection. Mbirum Karim Wade mi ak mise en place d'une commission d'enquête parlementaire, Thierno Alassane Sall yëkkati na ci ay kàddu, ma nga naan li république des dealers dëgg la laa la wax, deal la. Wàllum toxalum élection yi lee Macky Sall ak PDS, yëgle kaay gi ne ñoom dong la, seul contre tous laa wax. Thierno Alassane Sall yëkkati ay kàddoom ne moo lii di ab deal. L'Express yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew, Amadou Ba moom ma ngay wax ak fëgg dënam naa maa yor coalition bi nga xamante ni moo ëpp doole, moo man, moo gën a fort, te kat def na ci am xelam ni le 25 février ca ngoon wiiw ja moom moo koy dégg ñu élire ko premier tour. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma Thierno Alassane Sall moom mi ngi naan wax ji wax ji kaay ma wax la nag, ma ngay accuser Macky Sall, Amadou Ba ak Karim ne dañuy deal dong ngir récupérer électorat PDS. Anta Babacar Ngom di jigéen ñi nga xamante ni mi ngi ci biir gaañi di daj lu ne laa wax ngir jël réew mi, di woo ci opposition bi ngir ñu booloo. Révélation quotidien yëgle kaay ni ma moom Anta Babacar Ngom kay ci jëmi boppam bëggul ñu àndal mbaanu toxal li nga xamante ni moo di élection yi. Jooju la jamono ka nekk ci daanaka ci ay élection, kooku Serigne Mboup lay wuyoo, ma ngay doxal ab programme am ca Sandaga, pré campagne dëgg lay amal. Mbirum double nationalité bi nga xamante ni moo tee Karim Wade, yëgle kaay gi ne Amadou Ba kaay tontu. Direct News yëgle kaay ni ma Amadou Ba clarifie, ma ngay leeral, nga naan réew mi askanu sunu gaal nekkul ci benn situation boo xamante ni day tax ñu toxal ay élection. Le Public quotidien yëgle kaay samp laajam di laaj naa waa alliance Macky Sall Karim bu amee, Amadou Ba ndax day démissionné? Tambour quotidien yëgle kaay ni ma Karim ne sera pas seul de ci Lan? Ma ne ko ci lan? Mu ni ma candidat à la double nationalité. Ma ne ko looy wax ni? Muy laaj di laaj naan waa ndax candidat yi ku ci mel ne Amadou Ba, Rose Wardini, Khalifa Sall, Aliou Diabou Pire, ndax danoo yori nationalité française? Lu ma ci xam. Ba tey Tambour Quotidien ngi laaj de, ma nga naa ma Cheikh Tidiane Dièye est-il de nationalité suisse? Ah, xaw ma ndax am na comme déet de. Malick Gakou nag ndax dafa am bu polonaise? Lu sama yoon. Lu ci am ba des daal mooy enquête parlementaire boo amee xëy na lépp dina leer naa ñi ne aw bëccëg. Le Regard yëgle kaayu bët bi ni ma xoolal. Ma ne ko lii lu mu doon? Mu ni ma ex PM rejoint l'ex Pastef. Kan la? Mimi Touré ci jëmi boppam dem na ne ànd na ak Pastef. Ay waay yow, tata Mimi wuy ji na tonton Sonko. Xoolal ma lii ci àdduna. Daanu daw ca wàllu wéq jiital ga ca kaan nga ku ne xam na ne sunu gaynde yaa nga ca Côte d'Ivoire. Record yëgle kaay ni ma trio attendu. Ma ne ko ana ban trio la ñuy xaar? Mu ni ma Papa Gueye, Pape Matar Sarr, Lamine Camara. Ci dëgg-dëgg ñoom ñett ci digg bi dal nam xel. Tribune Sport yëgle kaayu tàggat yaram gi ni ma CAN 2023, Sadio Mané ne nous sommes dans une très bonne dynamique. Noppi nanu, pare nanu, te lii ñu ne dinañuy continuer ba am ndam ci ñépp laa wax. Eh waay, Youssouf Sabaly beneen arme Aliou Cissé la. Yëgle kaay gi ne ma moo ndax noppi na. Lu ci am ba des daal, gone yi ci nekkoon moom ñi ngi ci teewoon, ñi ngi doon wane seen bopp bu baax a baax. Sport le peuple yëgle kaay naa ma Maroc ak Sénégal boo wattuwul nag final lay doon ou rien. Zinedine Zidane mi ñu doon wax ci Algérie nee na déedéet. Gaynde yi ndax di ngeen nangu waa Côte d'Ivoire gagné leen? Ñu ni déedéet. Lu nu man ak lu nu mënul dinañ ko def, tas sa baara mun a tës tës dal seen kaw, yéeg seen kaw, dox seen kaw, dugal leen ay bii yu mel ni ab taw ratatatatat tuy tuy ci nitu lekk màlle riir ma kay faaw mu mel ni mbàccum gerte. Ñu won ñay ni ñun ay gaynde lañ te dun seen moroom. Bu nu xiifee mbaanu mer lu nu romb dëgg la nappaate la jàll, kenn mënu ci dara. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf yéen mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu saa su nekk rek, ñuy am mbégte, contentement di ànd ak yéen revue de presse bi ngeen ñuy teewloo fu ne nag ci biir réew, bitim réew. Gaa ñi café am na, des koy simbalee ko 78 453 48 86. Serigne Abdou Salam Sarr, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci café gi jënd na café. Maa la wax lii. Ah, Serigne Abdou Salam Sarr, Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi nee na mooy sponsor number one. Ay sachet yu bare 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 la jënd ci café gi, macha Allah. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, dellu itam di ko kontaane, di kontaan ci ñi ñëpp rek. Képp ko defoon sa commande, waajal te xam ni café am na. Boo ko yittewoo rek, def nu signe nga wax nu fan lañ la koy joxee rek. Bu dee ci ca garage bala ak fu mën a doon, boo nekkul Thiès, café gi daal la ngi fi disponible na. Donc ku ci yittewoo rek nga fexe jot ci. Boo nekkee Thiès wala boo amee mbokk mu nekk Thiès, café gi am na, simbuleexu leen. Moo xam ca Touba Gueye, ca Thiénaba ak fu mën a doon, ca Kaolack Ndangaan, ca Matam, Saint-Louis, ci Kicoor, ah, ca Pirum Ndiri ba fa nga xamante ni moo di ca Gosaas. Gaa ñi nañ simbaleexu. Waa Caar mbaa yéen a ngi simbaleexu? Waa Njaga Ñaaw ay ca mi ngi noonu. Kontaan ci ñëpp. Waa Gànjool sax dama leen di bëggee, cëriñ ba fa nga xamante ni moo di tëgg ñankaat, ñoom ñëpp dama leen di bëggee, ba ci kër Mamour Ngone dama leen di bëggee, ah, di bëggee bul fa gàdd xay. Ah waaw waaw, ah waaw, bul fa dafa faal sopp na bi, day déglu te day teewlu, day jënd café gi. Ay ca bëggee naa leen waa gàdd xay. Waaye yéen nag, ah, waaye yéen nag man nag, waaye yéen réew mi nag nii leen koy wàcc nag. Ah, bàjjen xujja nag, lii nag moom jar naa waxtaane nag moom. Sëriñ Abdou Salam Sarr def ci tegtal ak i jàmmoo. Ah, man de nag waaru naa nag, man de nag waaru naa nag, jommi naa. Waa ji tiim xale bu am 6 ans nara rindi ñu ngoy ko, mu ne xamul lu ko def loo. Ah waaye yéen nag, ñun ci ban dëkk la nu ne nag? Bu yabu ku ne jéem a yor ak sécurité bopp nag lii nag la nit. Waaw yéen waa, ah man de damaa jommi. Réew mi nag de xanaa dara dootu fi am. Ñu ne moo yéem nanu nag, ndax lu fi amoon amaat na fi, lu fi masa am rek am na. Waaye ñun ci xanaa nag lii mujjug jamono la wala lu mu doon. Ah, ku yabu tiit tiit jot na de, ku yabu ne ci sa bopp nag. Ah, di damaa jommi. Ah, maam raal yaa faa nga wax ci lii nag. Ah nag lii nag moom faaw nga wax ci nag. Ah, baax na. En tout cas daal, li may conseillé waajur yi mooy dee leen waxtaan ak seen doom yi. Bu coow naree am, du ko ragal. Boo gisee xam ne kii li mu nar musiba la, baal te dem ñibbi. Waaw, waxtaan ak xale yi ñuy bañ di dem ci yenn bërëb yi ak ci yenn mbir yi. Waaw, xale day toog ci kër ay waajuram. Looy wuti ci mbedd mi? Looy doxi? Looy dem? Foo jëm? Lan ngay def ci biti? Ci fekk lan nga fay def? Ah, la fay def? Yow li nga bëgg, ceeba ngi ci kër gi, mburoo ngi ci kër gi, ah, lépp li nga soxla mi ngi ci kër gi. Looy dem? Télé ngi ci kër gi, foo jëm? Tee leen seen doom yi seen kër yi, taal leen leen télé yi, bu leen leen bàyyi ñuy toxawaaloo ko doxee ko wëreelu.
Fu nu jëm? Pour quelle raison? Ku ci nekk waajur wu ne sàmm nga, te bu ëllëgee dinañ la laaj ñoo doon sàmm sa njaboot. Ah, tee leen xale yi ci biir kër gi, tere leen leen. Ñun bu njëkkoon bu génnee, waa bu sunu bàyyi yëgee ni génn nañ, am nañ problème. Yéey, foo daan génn ci kër gi da ngay tàggoo. Bu dee war ngaa mat a génn, boo matut a génn nag moom amoo sorti munte ne. Waaye tee leen xale yi ci biir kër gi. Lan la? Lan la? Ah, baax na, baax na. Tee leen gone yi ci biir kër gi, tee leen leen. Taalibe yi, bu dee ndongo ay ndongo daara leen, ni leen téye ci daara yi, téye leen leen. Mën naa ne, mën naa ne. Ah, ay, nanu dimbali, nanu dimbali, waaye jàmm la nu soxla. Ah, damaa jommi. En tout cas nuyu naa ñëpp, bëgg naa ñëpp. Waaw, sama xol neexul nag moom, ndax lii ma gis moom ci réew mi muy am ak amaat moom neexul cim réew. Waaw, réew mu ni fa nga dëkk nga ne Sénégal laa dëkk, ñun la nangam ak nangam ak nga fay xew. Xam nga loolu neexul cib xol. Waaw, waaye nag du tee ma tudd ñuy commenté te dem ba suba ak jàmm. Modou Laay Bey ma Fall Dammel ji bi baax, maa ngi kaa nuyu di bëggee Fatoumata Bintu Diallo, Binta Saara ngi, Cheikh Oumar Diop a ngi nii, Papa Diop a ngi nii, Kéba Dia maa ngi koy nuyu, Laat Diop di bëggee Pulo sama xarit la, Asta Fall, Astu Fall sama xarit, Fall Dammel yaaram. Bon juma, macha Allah, loolu la ma wax di ay fay. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ma bëggee Guèye Abdou Kanna, maa ngi koy bëggee Issa Dangoura, bëggee naa ko El Hadji Ba, Lamine Ndiaye, bëggee naa Oumar Diallo, di bëggee Asfu Astu Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee Pape Faye, Pape Faye maa ngi koy bëggee bu baax a baax baax a baax a baax. Waaw. Nga ni gis nga benn supporter bu ni ku ñu booleeg Sénégal moo yàq fête bi, supporteru Côte d'Ivoire. Ah waaw, baña moo la gën a xam loolu de. Ah waaw, en tout cas maa ngi bég ci ñëpp daal. Maam Jaara Gay maa ngi bëggee Seynabou Sall sama xarit, Daam Kunta di bëggee Mas Pouy nee na ci Sénégal, Sénégal dajee waaro. Michel Tine ngi nii, Baye Modou Yade ngi nii, Ibra Faté ngi nii, Ibra Faté sama xarit, Serigne Ousmane Dramé. Ah, nee na nag bu doon ni ku rend ñu rend la rek, affaire bi dana jeex. Waaw, nee na bu doon ni ku rend rek ñu rend la, affaire bi dina jeex. Soda Mbodj, ah, Cheikh Thiam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Ousmane Ndiaye, Yacine maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mën na ci lu ne. Sëñ Ousmane Ndiaye, Ousmane Samb mu ngi nii tem, moom it maa ngi koy bëggee. Waaw, Fall Damel, café gi am na, am na kay, am na. Boo ci bëggee léegi defal 78 453 48 86, ñu livré la ko. Saliou Fall maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko jox wàccu am, di kontaan ci képp ku ñuy teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel jox na leen dig daje mbokk yi ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réewum askan sunu gaal jàmm ci li lépp xaj nan ko xajoo te am tawfiix ak taysiir. Jërë ngeen jëf.